Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Yéen ñi nga xam ne yéen safoo sunu seen bii di Diwane TV, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal leen jàmm te defal ñu ko, di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko aimé, di leen jéggale bu baax a baax gëj gi nu gëj ci daara ji. Yàlla daa dogal ni fan yi yëpp dañoo nekk ci ay mbir yoo xam ne bii ay natto yu nu dab la, ndax ku ne xam ne doomu aadama ak dundam mënta ñàkk des fois suñu borom natt ko. Damay nag suñu borom natt ñu ay natt yu xaw a tiis lool, xañ na mën naa du suñu jëmm, waaye suñu borom da ko nattoo ki nga xamante ni bii mbokk la si ñun, rakk la ci man itam, di sama rakk, di doomu ndey si man. Loolu moo tax doon sama doomu ndey, suñu borom am natt yu mu ko teg boobu ba nag ni si la nekk. Moo tax fan yii yëpp ñuy woote mënuñoo jël seeni appel. Yàlla xam na ni tëluñu leen sax ba jël seeni appel, loolu rek moo ko waral. Ñu ngi leen koy jéggale bu baax a baax, waaye jombul xam naa bu semaine bi jàllee rek incha allahu rabbi ci kàttanug suñu borom. Waaye ñu ngi leen di jéggale bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di leen ñaanal tawféex suñu borom. Waaye nag Yàlla mën naa dogal ni lépp dina oyof incha allahu rabbi. Xam naa comme ni ko baaxoo def rek, tey ñu indi leen secret bu am solo loolu jëm ci wàllum bayre jigéen. Mu doon bayre jigéen la boo xam ne nag bu doyee doy war la, waaye dañ koy zikkar. Képp koo xam ne am nga kurus nga faral di ko zikkar, ah doy na war lool de, doy na war lool, doy na war lool, doy na war lool. Ku nekk daal na nga ci ragal sa borom subhanahu wa taala ku koy jëfandikoo. Waaye laata loolu di wax ni yéen ñi nga xam ne bii yéen a yittewoo sunu càngaay bi nga xam ne bii ñu ngi koy liggéey ci suuratul Yaasin, nga xam ne képp ku ñu koy liggéeyal mën na laa bindal bis ban ko liggéey balaa dellusiwaat dina gën a déwén ci kàttanu suñu borom, kenn mën laa tee bokk ci borom alal li. Mbokk yi, ak càngaay boo xamante ni bii ci Yaasin lañ koy liggéey, ñu koy wax càngaayul millionnaire yi. Mu doon càngaay boo xam ne ci Yaasin lañ koy liggéeyee. Képp koo xam ni sangoo nga ko, am nga càngaay bi di ko jëfandikoo, wallahi wal quraani kenn mënu laa tee doon millionnaire ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Yaasin nag leen ci xam looloo ci gën a ndaw, dees na ci taal nit, dees na ci samp nit. Ku ay mbiram yàq woon des na ko ci samp, ku bëgg ko samp des na ko ci samp, des na ci taal nit. Wërsëg it am nañ ci yoon yoo xamante ne bi lépp lu ci waay xalaat, lépp lu waay tëju tëju, lépp lu waay ñàkk ñàkk. Waaye nag càngaay yi ma leen wax mbokk yi mooy yi nga xamante ne bii képp ko sangoo kenn mën laa tey doon millionnaire. Moom nag ku ko bëgg nag da ngay nangoo génne incha allahu rabbi, ndax ku bëgg akara ñemekaani. Waaye képp ku bëgg seetlu say mbir, wala nga bëgg lu jëm ci wàllum noob, wala listixaara, wala ku la defal xalwa, wala moo xam ne daa bëgg koo xam ne daa bëgg ay kayit, wala koo xam ne day xëccoo palaas, wala koo xamante ne bii daa nekk ci ay jafe-jafe, wala koo xam ne daa am leen teg yoon, kum ci mën a doon rek incha allahu rabbi na jokkoo ak ñun, su borom mën na cee def tawfiix ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi nag di leen ñaanal jàmm ak sutura, barkeb alxuraanu karim. 2022 bi ñu dugg, yàlla na ko suñu borom def atum jàmm, atum naataange, atum xewal, barkeb Seydina Muhammad, barkeb alxuraanul karim. Mbokk yi, tey li leen indil moo di lan mooy sekkare loo xamante ni bii, waaye nag dina fàttali ni garabu hémorroïde bi noppi na, garabu hémorroïde bi noppi na. Képp koo xam ne bëgg nga ko rek mën ngaa jokkoo ak nun foo nekk ñu libéré la ko. Xam naa ni sax li ñu xaw a dab rek, gàllankoor ñu dab rek la, waaye heure bi waroon naa fekk ñu ñëw Dakar. Waaye incha allah bu li jàllee ci kàttanu suñu borom dina ñëw Dakar. Yéen ñi nga xam yéen ak ñuy dégg te nekk Dakar, incha allah jàpp nañu yoon. Xam naa lii moo ñu gàllankooroon rek, waaye jàppoon nañu yoon. Waaye bu liy jàllee rek dinañ ñëw incha allahu rabbi. Di ñaan suñu borom mu defal leen tawfiq te defal na ko barke alxuraanu karim. Mbokk yi, loolu mooy lan secret bi, mooy da ngay sikkar yaa jamilu mun'imu azimu. Ñetti baat yi ngay sikkar, yaa jamilu mun'imu azimu, danga koy sikkar 344 fois. Boo koy sikkar nag yaa ngi njëkke ci ñeent yi, teg ci ñeent fukk yi, door a indi 300 yi, 344 incha allahu rabbi. Mu koy sikkar bés bu nekk suba ngoon. Képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo, ah bayra bu doy doy war la de, wallahi wal quraani. Yàlla suñu borom defal leen ci barke. Waaye daal bayra bu jigéen bu yéeme la.
Am na nag bayre yuñ ci liggéey ba teg ko ci kàttanu suñu borom. Yàlla Yàlla def ci barke, barke alquraanu karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.